Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa majmuata wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatilu inna albatila kaana sahuqa. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaara, di wax ñëpp jumaa mubarak, di nuyu Cheikh Habib Ndiaye, di laaj bu fekkee ne yaa ngi ci liit bi te jot am nga ñëw ci laaj yooyu ñu gaaraloon la ca fajar, waxoon ne nanu waxtaanee tomb yi nga xam ne ñu ngi la ko gaaral. Waaye bi ma ñëwee daa mel ni dama leen a fekk ngeen nekk ci yeneen. Dama xamul da ngaa gisu doon laaj yi wala déet. Laaj yi moo di audio yooyu ma joxoñ la, mu di ñetti baat, mu di ashariatu wal xaqiqa ak at tasawuf. Ñetti baat yooyu dafa am mbooloo mu ñuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa, ñu wax ne ñoo bokk benn pas-pas. Waaye ñetti baat yooyu tax nañu def ñaari mbooloo. Benn mbooloo bi ne ñetti baat yi ñoo bokk, nit mënul leen a tàqale ndax ci pas-pas bi la bokk, bi ñu bokk ñun ñëpp. Beneen mbooloo bi na ko déedéet, ñetti baat yi ñoo bokk pas-pas waaye bokkul ci pas-pas bi ndax bokkuñu lu ñuy dox. Ñu bëggoon nag nga ñëwal ñu ci ñetti baat yooyu, benn bu ci ne nga firil ñu ko ba mu gën ñoo jege, ñu man koo xam. Bu fekkee ne ñetti baat yi ñoo bokk lu ñuy dox, benn bu ci ne nga ñëwal ñu ci. Nga ñëwal ñu ci ashariatu. Ña sharia moom yaakaar naa ne koo ci wax daf naan la xam nañ lu tax mu ñëw ak ku ko indi, moo tax ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am ay ponkam. Waaye al xaqiqa dafa mel ni ñu baree bari dañu koy dégg, naka noonu itam at tasawufu ñu baree bari dañu koy dégg, xamuñ lu tax ñu ñëw, lan moo di seeni ponk gannaaw bu sharia ñëwee ba noppi. Ñoom bi ñu ñëwee lan moo di seeni tànk ak sababu seen ak ñëw ak kañ lañ leen sos di tudd maanaam xam-xam yooyu. Bu ko defee ñetti baat yi benn bu ci ne nga indil ñu ci ak firi, indil ñu ci ak leeral, gën ñu ko jegeel bu fekkee ne ñoo bokk lu ñuy dox. Incha allahu taala goju boo ci laal rek daa ci gis ne laaje dugal nañu ko ci incha allahu taala, boo ko tontoo ñu daal di ñëw ci yeneen. Kon al ustaaz Cheikh Habib Ndiaye, su fekkee ne yaa ngi ci ligne bi, tafadal incha allahu taala.
Waaw, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi Waqul Jaal Xaq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkel te di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di bég bu baax di wax Seydi Aboubacar, gisuñu woon lii nga xam ne moom mooy laaj yi nga fi tàbbal, waaye maa ngi ñaan nga may ma tuuti rek ma eggali. Dafa am benn live bu may def waxtaan tuuti rek, ma ñëw tàbbi ci yëpp incha allah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ya himmata cheikh ahduri lana bi hada almahdari waltatufi bi nasratin tati lana bi safar. Mbokki Waqul Jaal Xaq, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkel, di am mbégte ak kontaante bu baax ci su'aal yi nga xam ne wala asila yi nga xam ne Seydi Aboubacarin dugal na ko ci mbooloo mi, di ci sàkku ñu ñëw ci indi ci tuuti, dégg nga, waxtaan. Bu ko defee ci kaw loolu, ci laaj bi mu njëkk a laaj rek muy diggante xaqiqa ak sariya ak tasawuf, yaakaar naa ñett yooyu la indi, nees leen da mën a farafàncee ba noppi. Li ci njëkk mooy ñu xam buñ tuddee sariya lan mooy sariya, ak buñ tuddee xaqiqa lan mooy xaqiqa, ak buñ tuddee tasawuf lan mooy tasawuf. Loolu nag xam naa ne buñ delloo ci luxatan dana am uute, waaye buñ delloo ci istilaaxan dafay mel ni benn lay doon. Waaye ci biir loolu damay njëkkee ci li nga xam ne mooy baat bi leen ëmb ñoom ñëpp. Xam nga sariatu muhammadiya moo ëmb li ñu tuddee tasawuf. Tasawuf nag ñu bari dañ koo jàpp mu nekk loo xam ne dañ koy génnee ci lislaam. Ñenn ñi dañoo wax ne tasawuf bokkut ci lislaam. Ñenn ñi wax ne Tasawuf kay ci lislaam la bokk. Ñi ne tasawuf bokkut ci lislaam, xëy na seen sukkandikuwaay mooy dañoo delluwaat ñoom ci fi Yàlla waxee Yonent bi ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, matal naa diina ci yow, te itam matal gi ma matal diina ci yow mooy wane ne kon dara dootu dolleeku. Ñoom nag dañoo jàpp ne tasawuf dafa dolleeku ci diina. Loola nag njuumte la boo xam ne ci déggin ñoom boroom xam-xam yi tontu nañ leen ba tàyyi ci xam-xam, waaye du tax ñu nangu toujours. Yaakaar naa ne it ci baatu buntab tasawuf buñ ci taxawee, boo demee ci ki ñuy tuddee Ahmad Ibnu Ajiba, di boroom xam-xam bu mag, bi muy tas sariya ak xaqiqa, moom dafa wax ne daf koo indi ci maqaamaatu diin salaasa. Mu wax ne maqaama islaam mooy maqaama bi nga xam ne yu'baru anhu bi sariya, moom la ñuy firee sariya. Ñan ñoo koy firee sariya? Mooy sufiyanke yi. Sufiyanke yi ñoom buñ ne al islam rek sariya lañ ci jublu. Xëy na buñ ne al islam ak iman ak ihsaan yépp, dafay fekk ne yépp ci diina rek lay junje, parce que diina benn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Waaye nag dafa am ay maqaama. Maqaama yooyu mu am nag, maqaama bu ci nekk dafa am ay école yu ci taxaw. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy contre tasawuf, buñ comprendre woon loolu, danañ bàyyi li ñuy contre, ndax danañ xam ne xaqiqatan jàngalekat yi nga xam ne ñooy jàngale ci almutasawifuuna yi, ñoom xam nañ li ñuy jàngale. Ibnu Ajiba waxam ji mooy maqaama islam yu'baru anhu bi sariati, wa maqaamul iman bi tariqati, wa maqaamu ihsan bil haqiqati. Fa sariatu taklifu sawairi, wa tariqatu, dégg nga, tasfiyati damairi, wal haqiqa suhudul haqi fi tajliyati al mazahiri. Fa sariatu an taabuduhu, wa tariqatu an taqsuduhu, wal haqiqatu an tasaduhu. Wax ji nga xam ne boole na ci li nga ma laaj yépp, moom mu tënk ko ci benn wax. Nga xam ne lii mu wax dara génnu ci diinal islaam, ndax leen nee na islaam dañ koy firee ci ñoom sufiyanke yi sariya. Lu tax buñ delloo ci hadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee lan mooy islaam, dafa wax ne islaam mooy buniyal islaam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa iqamati salati wa itaai zakat wa sawm ramadan wa hajjil bayti liman istata ilayhi sabila. Kon loolu liñ ci mën a déggee mooy que ne maanaam lislaam sariya yoon la boo xam ne dañ koo tëral, te lii mu wax la yépp sariya la. Iqamatu salaat sariya la, itaay zakat sariya la, sawm ramadan sariya la, hajjul bayti sariya la. Ndax sariya mooy jàngale naka la ñuy jullee, dañ koy jàng. Naka la ñuy ajee, dañ koy jàng. Naka la ñuy joxe asaka, dañ koy jàng. Naka la ñuy ooree, dañ koy jàng. Yii yépp nag, école bi nga xam ne ñoo koy jàngale mooy kulliyatu sariya. Kulliyatu sariya nag ci diina mooy ñi nga xam ne ñoo taxaw ci maqaama islam. Donc loolu ñëpp ko nangu. Bu dee ci maqaama imaam, mu ne maqaama imaan mooy moom la ñuy firee tariqa. Lu tax ñu firee ko tariqa? Mu ne foofa liñ fa bëgg a jàngale mooy tasfiyatu damair la, mooy imaan. Di nga fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, arabi yi wax ne aman na, mooy ñun de gëm nañ Yàlla. Yàlla na leen déedéet, laa taqulu aman na bal qulu aslam na wala maa yadxulu imaan fi qulubikum. Kon daairatul imaan masalan, ñoom ñu ne li muy firi ci ñoom sufiyanke yi mooy at tariqa, mooy yoon bi nga xam ne nit dana ci jaar ngir sellal li nga xam ne mooy sa demiir. Parce que doomu aadama bi saaxiram bu sellee te demiiram sellut, amul njëriñ. Ndax Yàlla du xool ci seen julli yeeg naafile, Yàlla du xool ci seen jëf yi, du xool ci seen li ngeen di sol, waaye li Yàlla di xool mooy seen xol yi. Loolu hadis la. Su ko defee nag, kon li nga xam ne mooy tasfiyatu damair, loolu école la boo xam ne dees nañ ko jàngee. Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale na ko. Bi ñu ko laajee lan mooy imaan, def ne nga gëm Yàlla, gëm yenentu, gëm ajjana, gëm safara, gëm malaayika yi, gëm dogal yi, yu neex yeeg yu naqadi yi. Gëm-gëm la wax, waxut gëm-gëmlu. Gëm la wax, waxut ñàkk pexe tax la caay ne. Kon gëm googu faw sa demiir dafay sell ngir nga mën a àgg ci gëm-gëm boobu. Loolu nag li tax ñu tuddee ko tariqa, ñoom bu ñu delloo ci Alquran dañu fekk Yàlla di wax ne wa an law istaqaamu ala tariqatin la asqaynaahum ma an qadaqan. Maanaam tariqa boobu mooy tasfiyatu damair.
Buñ tuddee xaqiqa nag mooy suhudul xaqi, mooy nit ki dem ba am yëg-yëg, muy ak janoo ci Yàlla, ak janoo ci tëjiliyaati Yàlla yi, ak janoo ci tëjiliyaati Yàlla yi. Moo tax sax ñoom ñu ne, dégg nga, te loolu yaa ngi koy amee ci daaira bi nga xam ne mooy daairatu ihsaan. Mu ne ihsaan ñu ngi ko firee bil xaqiqa. Kon iman tariqa la, mooy taswiyatu damair, waaye ihsaan foofu la xaqiqa taxaw. Ihsaan boobu nag nga xam ne fa la xaqiqa taxaw, foofu la ñuy wax ne école ba fa la taxaw. Kon buñ nee at tasawuf, maanaam baat bi amul problème, di let que gaa ñu bari ay coow yu bare bari bari bari. Ñenn ñi ne baat bi xamuñ fu mu jógee, ñii ne baat bi nangam, baat bi nangam, waaye loolu daanaka jarul di xóotu. Li tax jarul di xóotu mooy baat bi ak nu mu mën a tudd amul problème. Li am problème mooy jëf ji, waaye baat bi moom nu mu mën a tudd amul problème. Donc tudd ci baat, tuddee dara loo xam ne lislaam tuddee wut ko ko woon, wala lislaam joxewut ko woon tur, yow nga tuddee ko ko, loolu dara new ci. Bu la neexee nga formé dara lu la neex, tuddee ko lu la neex. Tudd wa amul solo, waaye la am solo mooy jëf ji. Diret ko buñ delloo ci tur wa du lu nit mën a jam, ndax li tax mooy tur wi ak fuñ ko mën a delloo rek la muy jur mooy maanaam, dégg nga, nit ñu bëgg Yàlla, la muy jur mooy nit ñu soxla xam-xam, la muy jur mooy nit ñoo xam ne dañuy xeñtu njub ak lu mu mën a do. Moo xam ñi nga xam ne dañ koo firee ne ñuy sol ay suuf la, diret ko loolu amul ci cosaan, ndax amul ñuñ xam ñu ko daan def, waaye lañ ci jublu mooy ñoo xam ne xëy na maanaam dañoo dëddu àdduna rek lañ ci jublu, mooy asuhaadu, mooy ñoo xam ne ñu dëddu àdduna. Moo xam ñuy wax ne maanaam dafa bokk ci tasfiyatul, dégg nga, mooy sellal sa bakkan bi, comme ni nga xamee ne noonu la ko Abu Yazid al-Basti waxee: tanaasa annaasu fi suufi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan xayra maarufin, dégg nga, wala su am na hada al isma xayra fatan sababa suufi ata summiya suufi. Donc kon moom li mu wax rek mooy duma ko tuddee lu dul ne koo xam ne jaar na ci yoonu mbaax ba xëy baax. Kon daairatu ihsaan mooy rafetal. Xam nga Yonent bi saa sam jàngal ne islaam, jàngale ne iman, te lii lépp xadisu Omar bi nga xam ne xadis bi Jibril ñëwee di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ba ci ihsaan daf ko ne an taabudallah ka annaka taraahu. Kon ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon al ihsaan mooy li ñu tuddee al xaqiqa, al ihsaan mooy xaqiqa. Kon dañ ci jàngee ne su boobaa ñaari mbir dafay taxaw, mooy sariya ak xaqiqa. Buñ ne sariya xaqiqa nag, niñ leen da mën a xàmmee mooy dañuy wax ne at tafriq min aysu la farq, mooy dañ leen di tàqale ci foo xam ne sax tàqale amu fa. C'est-à-dire loolu mooy lan? Mooy xaqiqa du benn mbir bu tegee ne la ñu ne mooy xaqiqa, sariya nekk mbir mu tegee ne la ñu ne mooy sariya. Ñu bari dañ koy déggee noonu, waaye du noonu. Xaqiqa du sariya dafay nekk di xaraamal, xaqiqa di daganal. Loolu ku ko déggee noonu da ngaa juum. Xaqiqa du dafay am luy dagan ci yow, am loo xam ne boo nekkee ci sariya dafay araam ci yow. Loolu ku ko déggee noonu juum nga. Maanaam sariya ak xaqiqa dafa mel ni ruuxu ak jëmm, c'est-à-dire que ruuxu moo taxaw taxawaayu xaqiqa, jëmm moo taxaw taxawaayu sariya. Loolu nag neex naa jox misaal nit ki, ndax doomu aadama muy Oustaz Jibril bu taxawee ñu ne Oustaz Jibril la ngi nii, ruuxam bi ak jëmm ji yépp la ñuy seede ne Oustaz Jibril la ngi fi. Waaye bu ko Yàlla mayee mu dund 120 at, Oustaz Jibril génn àdduna, dégg nga, dañ naan Oustaz Jibril dem na, waaye fekk ruuxum bi rek moo ci génn, waaye jëmm jaa ngi tegee. Kon li tax mooy ruuxu gi bi mu génn ci jëmm ji, jëmm ji amatul njëriñ. Moo tax ihsaan bu génnee ci islaam, islaam ba amatul njëriñ. Maanaam jëmm bu ca ruuxu génnee, jëmm ji amatul njëriñ. Xaqiqa bu génnee ci sariha, xaqiqa bi amatul njëriñ. Moo tax ñoom ñaar dee su leen xaajale. Buñ ne Oustaz Jibril rek, ruuxu gi ak jëmm ji yëpp a yem. Di rek nag benn bu ci nekk am na rôle boo xam ne mu ngi koy dox. Nii waa ji waxee ne: yaa qaadimal jismi kam tasqa li xidmatiha wa tatlubu rib'a mimma fihi xusraanu fanat ila ruuhi wastakmil fadailu wa anta bi ruuhi laa bil jismi insaan. Donc loolu moo lay xamal ne kon ruux gi toujours am na lu muy dundee, waaye li nga xam ne moom mooy, dégg nga, jëmm ji am na lu muy. Boo demee ci sufiyanke yi, dañu am lu ñuy tuddee ak dawlatul asbaahi ak li ñuy tuddee dawlatul arwaax. Dawlatul asbaax mooy li nga xam ne jëmm jee ko moom, dawlatul arwaax mooy li nga xam ne ruux gee ko moom. Donc boo xoolee ci misaal, masalan tey ñu jox la na la, jëmm kat lim moom mooy nopp jëmm ko moom, bët jëmm ko moom, loxo jëmm ko moom, tànk jëmm ko moom, làmmeñ jëmm ko moom, bakkan jëmm ko moom, waaye dégg ruuxu ko moom, dégg nga, gis ruuxu ko moom, dégg nga, dox Dégg nga, ruuxoo ko moom, ngëp ruuxoo ko moom, fóon ruuxoo ko moom, wax ruuxoo ko moom. Yii yëpp bu ruuxoo génnee, cër yii ñu tudd ñu ngi ci taxaw, waaye dootul jëriñ. Lii nag dimension bi dimension la boo xam ne il faut nga ànd ak góor Yàlla yi ngir nga mën koo xam. Sinon nag da ngay jaawale fekk li ngay weddi loolu mooy dëgg. Kon su ko defee foofu la ñuy mën a wax ne sariha mooy li nga xam ne taklifu sawair la, tariqa dégg nga tasfiyat damair la, xaqiqa suhudul aqi la. Baay Ñas radiyallahu anhu jàngale na ko ci lu leer. Léegi nag waaw, bu ko defee nag sufiyanke dañuy wax ne maanaam su fekkee ne jëf dafa am ci ay cëri saahir yi, maanaam jëf yi nga xam ne xaddu bi mooy ci jawaari saahir yi, saahir yi la, mooy li loxo di def wala tànk di ko def wala loxo di ko def wala muy am ci loolu, ñoom loolu la ñuy tuddee maqaama islam, islam lañ koy tuddee. Wa ida intaqala li tasfiyatil bawaatini, bu fekkee ne nag dafa toxalu ba egg ci jëf ji, dafay defar sellal baatinam ci riyaada, ci mujaahada, foofu la ñuy tuddee maqaama iman. Bu fekkee ne nag maanaam nit ki jaam bi Yàlla ubbi na ko ci ay mbóotam béem nga xam ne dugg na, dund na li ñuy tuddee xaqiqa, loolu la ñuy tuddee ne mooy maqaama ihsaan. Kon ihsaan mooy li nga xam ne boo demee ci hadisu Jibril bi, wax naa ko léegi, yonent bi bi ko Jibril laajee ne ko lan mooy ihsaan, daf ko ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon ihsaan manhaj la lañ ko mën a tuddee, wala ñu tuddee ko tariqa boo xam ne jaam bi dana ko sóobu ngir jëm ci Yàlla, wala jaam bi dana ko sóobu ngir àgg ci maarifatu billah, wala jaam bi dana ko sóobu ngir xam Yàlla, mooy àgg ci al ilmu bihi. Ànd ak lii yépp nag su amee, maanaam dañuy jàpp ne yoon la boo xam ne bu nit ki di jaar la, muy tariqa al ijtihaad fi l ibada wal ijtinaab al maniyat wa tarbiyati nafs wa tad'ir al qalbi min al axlaaqi sayyi'a wa taxliyatu, dégg nga, bil axlaaqi al hasana. Lii mooy manhaj bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom mooy manhaj, dégg nga, as suufi bi nga xam ne imaamu Junaydi wax na ne manhaj la boo xam ne yastamiddu bil quran wala min al qurani wa sunna, maanaam ci sunna ak al quran ci lay tëbboo, amul feneen fu muy tëbboo fu du ci sunna ak al quran. Kon su ma boolee ñetti baat yi yépp nga tudd, balaa maa ñëw ci yeneen suwaal yi, dama lay wax ne soufisme muy tasawuf ak sariha ak xaqiqa benn lañ. Tasawuf, dégg nga, sariha ëmb na tasawuf, ëmb na xaqiqa, ëmb na, dégg nga, li nga xam ne moom mooy, dégg nga, tariqa. Waaye sariha ci boppam ëmb na ko, waaye tasawuf ci boppam ëmb na sariha, ëmb na xaqiqa. Kon diggante tasawuf ak sariha ak xaqiqa ñetti baat la yoo xam ne dégg ko dafa jafe lool, ndax nit ki mën naa toog sax di wax ne, parce que boo demee ci même sufiyanke dañuy wax ne képp ku ngeen gis muy tàqale sariha ak xaqiqa na ngeen ko daw te xam ne xamul dara, wala boog jege na mu nekk ak kéeféer. Kon sariha ak xaqiqa du lu ñuy tàqale, waaye nag tàqale mënta ñàkk ci boo leen di jàngale, waaye boo demee ci dimension bi ko lislaam jàngalee benn la. Léegi nag lu tax mooy nga jàpp ne ma misaal la ko ne la sariha, dégg nga, mooy jëmm ji. Sufiyanke yi wax nañ mooy lépp loo xam ne jëf joo xam ne, dégg nga, adduhu jawaahiru saa'iri. Waaye nag su boobaa sariya dafa tënku ci jëf yi, jëf maanaam ci yoon, ci ponk yi lislaam ni mu ko tëralee. Xaqiqa nag mooy ruuxu doomu aadama. Ruuxu gi mooy li nga xam ne moom sellal moo mën a egg ci moom. Gis nga jëf bu amee ngistal du egg ci ruuxu, ci cër yi rek lay am. Tudd Yàlla bu amee ngistal du yegg ci ruuxu, ci tur yi rek lay am. Lépp loo xam da nga koy jaamu te amut ngistal, amut sellut, wala mu am ngistal maanaam sellut, du egg ci Yàlla. Kon ihsaan mooy li nga xam ne lépp lu ko amul du dem, te daayiratul ihsaan foofu la ñuy jàngalee al, dégg nga, xaqiqa pour mu leer. Dégg nga, su ko defee ni nga xamee ne tey noonu la amee ay nit ñoo xam ne dañ fee ñëw di jàngale sariya, ñu tuddee ne ñii fuqaha u lañ. Mu am ñoo xam ne dañuy ñëw di jàngale naxu, ñu tuddee leen ay nuxaat. Am ñu ñëw di jàngale luxa, ñu tuddee leen al luxawiyun. Am ñu ñëw di jàngale, dégg nga, hadis, ñu tuddee leen muhaddisuun. Noonu la amee am ñu ñëw di jàngale alquran ci tax ñu tuddee leen al mufassiruun. Noonu la amee ñoo xam ne seen itte ñoom mooy jàngale al ihsaan bi Yonentu wax ne an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ngay jaamu Yàlla am ci sellal ba mel ni yaa ngi koy gis. Waaw, boo mel ni yaa ngi koy gis, nga xam ne moom mu ngi lay gis. Xam nga loolu dimension la boo xam ne lu aaju ak njàngale la. Foofu tamit la école mutasawifoona yi taxaw, ñooñu ñu tuddee al mutasawifoona, ñu ñëw di jàngale taskiyatu nafs, di jàngale tarbiyatu nafs. Te Yàlla wax na ci alquran ne Képp ku sellal bakkanam bi, képp ku sellal bakkanam bi. Kon nafsu il faut mu am lu ñu tuddee taskiya, dégg nga. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Kon koo xam ne sellal nga ko, maanaam texe nga, ku ko yàq texeadi nga. Kon il faut am benn école bu taxaw di ko jàngale, parce que jàng fiq taxut bakkan bi nga sellal ko, jàng naxu taxut bakkan bi sell, jàng hadis taxut bakkan bi sell. Am na ñu ñoo xam ne jàng nañ hadis te seen bakkan sellut, am na ñu jàng alquran sax di ko tafsir, seen bakkan sellut. Waaye buñ la jàngalee ni ñu defee tasfiyatu nafsi, mooy ihsaan, mooy jaamu goy jaamu nga sóoraale ci ne suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moom ngay jaamu, nga rafetal ko rafetal ci dayo bu toll ni jox àq jaamu gi, delloo ko ca nam waree. Loolu moo lay may mu egg ci sa biir xol bi ba nga xam ne xol bi dana sell, mu egg ci biir roo gi. Moo tax Baay Ñas mu ne tudd Yàlla awalan ci làmmiñ lay njëkkee, bu gënee sell àgg ci xol, xel mi di ko capté, bu gënee sell àgg ci xol, bu gënee sell àgg ci ruuxu, ba bu àggee ci ruuxu nag, donc tudd Yàlla boobu foofu lay commencé di jëriñe. Donc kon faaw ñu xam ne école bi nga xam ne moo taxaw tey, ni ñu tuddee école al muhaddisuuna, noonu la amee al mutasawifuuna. Léegi nag boo demee ci maanaam tasawuf, firi bi nga xam ne borom xam-xam yi firi na ko, firi nañ ko, imaamu Suruqi nettali na ko, Ibnu Ajiba indi na ci, imaamu Junaydi nettali na ci, Alkalabasi indi na ci, borom xam-xam yu bare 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 bari bind nañ ci. Waaye wax nañ ne am na lu mat 1000 wala lu ko ëpp ci ay maanaam taarif yoo xam ne kenn ku ne biñ la laajee lan mooy tasawuf, bi nga ko taarifee, kii dafa wax ne tasawuf mooy lan? Mooy taskiyatu nafsi. Kon taarif boobu benn la ci taarifam. Kii ñu ne ko lan mooy tasawuf, mu ne tasawuf mooy, dégg nga, nu mu tuddati, maanaam at taxalli, dégg nga, bil axlaaqi al xasana wa taqalli bil axlaaqi sayyi'a. Nga fexe ba takkaayu jikko yu rafet yi, waaye sànni jikko yu ñaaw yi. Kooku tamit gis nga ne indi na taarif. Keneen kii ñu laaj ko lan mooy taarif, muy imaamu Junaydi ci Ixaasul Imam, mu ne an yumiitaka al xaqa anka wa yuhyika bihi. Yàlla daf lay rey ci sa bopp ba nga dee, mu dekkal la ci boppam. Keneen ñu laaj ko lan mooy tasawuf, dégg nga, mu wax leneen, wax leneen, wax yi bari na yoo xam ne bu ñu ko toppee am na lu mat alfu awjah yoo xam ne benn bu ci nekk la muy firi rek mooy sidqu tawajjuhi ilallahi, mooy dëggu jublu ci Yàlla ak al ixlaasu fil amal, dégg nga, loolu lay firi. Cheikh Babacar, xam naa déglu naa sa laaj, waaye dafa mel daanaka yëpp benn la. Suma audio yi ma dugal rek dafa mel ni xaw naa ci audio bu njëkk bi sax tontu yëpp, parce que sariha ak aqiqa, nga ne est-ce que du buñ tuddee sariha rek tuddaale nañ xaqiqa? Ah kañ, buñ tuddee xaqiqa tamit tuddaale nañ sariha, buñ tuddee sariha tuddaale nañ xaqiqa. Moo tax ma jox la misaal ne la li la ko nit mën a misaalee mu gën laa jege te nga xam ko mooy doomu aadama jëmm ak ruuxu, parce que l'islam sariha mooy li nga xam ne waree fi jëmm la. Xam nga amul benn ponk boo xam ne maanaam ponk ci ponk l'islam yi boo xam ne dafa ñëw aju ci que ne que maanaam tànk da nga ko war a gëm force nangam ak nangam. Déedéet. Masalan sahadat an laa ilaha illa wa anna Muhammad Rasulullah lañ wax, loolu làmmee ñu koy wax, loolu da nga koy seede, waaye même bu fekkee ne gëmoo ko dañ lay tuddee naafiq, waaye du tax ñu rey la, parce que du tax kenn mënu laa génne ci l'islam. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne bu leen noonu mukk képp ku ngeen gis gémmiñam di génne laa ilaha illallah. Donc kon nit ki boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, mënatoo ko génnee ci l'islam. Donc te làmmiñ ñu koy wax mën na koo ñàkk gëm, nit ki mën na ko wax du ko gëm. Ñaare bi ci tegee mooy iqaamatu salaat, di taxawal julli. Nit ki mën naa julli ba noppi fekk sax gëmut julli gi, waaye mu ngay julli waaye gëmu ko, dégg nga, te du tax nag teewul dinañ ko tuddee ab jullit. Nit ki mën naa oor fekk sax gëmut oor gi, teewul dañ ko tuddee, dégg nga, ab jullit ndax mu ngi oor. Nit ki mën naa aji màkk fekk gëmut ko, mu ngay defandoo ak nit ñi rek, waaye amul ngëm-ngëm bi, gëmul sax ne lislaam bi dëgg la ba mu di ko def, waaye fekk mënuñ ko cee génne teg ci. Kon da ngay gis ne loola sariya mooy li nga xam ne dafa em ci cër yi, dafa em ci cër yi. Xaqiqa mooy li jéggi cër yi yegg ci demir bi, yegg ci demir bi mooy li jéggi jëmm ji yegg ci ruuxu gi. Donc loolu mooy al ihsaan, loolu mooy li ñuy tuddee taskiya, maanaam dem ba sellal bakkan bi, li ngay jëf nga jëf ko ngir Yàlla. Yaa ngi aji Màkka, da ngay aji ngir Yàlla.
Gëm nga ko moo tax nga di ko def. Yaa ngi julli, da ngay julli ngir Yàlla, gëm nga ko moo tax nga di ko def. Da ngay aj, da ngay or, yaa ngi or ngir Yàlla, gëm nga ko moo tax nga di ko def. Lépp looy def yaa ngi koy def ngir Yàlla parce que da nga koo gëm moo tax nga koy def. Bu yii yëpp dajee nag carrément moom, même bu la nit ñi tuddee ab yéeféer sax du tey yow jullit nga. Waaye lii yëpp nag bu dajewut ci yow, maanaam yaa ngi julli, yaa ngi or, yaa ngi def lu nekk, waaye gëmoo Yàlla, gëmoo ci dara, bu la nit ñi tuddee jullit tamit doo jullit. Waaye nit ñi mënuñ laa génne ci jullit. Loolu moo tax maanaam xaqiqa mënee su koo taqale ak sariha, maanaam ci kaw nga bëgg a jël xaqiqa teg ko nële, jël sariha teg ko nële. Waaye munoo wax ne tamit maanaam duñ benn, ndax martaba bi la. Xam nga bakkan, masalan ma joxale beneen misaal. Yàlla tudd na ci ay bakkan ci alquran, te benn bakkan rek la, kenn mënut a wax ne bakkan bii ak bakkan bii bokkul. Nafsu amartu bi suu'i, nafsu lawaama, nafsu, dégg nga, mulhim, dégg nga, nafsu lawaama, nafsu mulhim, nafsu mutmainna, nafsu radiya, nafsu mardiya, yii yëpp Yàlla daf ko tudd ci alquran. Te tamit doomu aadama bi moom kenn lay xam ne man ci bakkan bii laa nekk, maa ngi ci nafsu amartu bi suu'i. Kenn lay xam ne moom mu ngi ci nafsu mulhim, kenn lay xam si mu ngi ci nafsu mutmainna, kenn lay xam si mu ngi ci nafsu, dégg nga, lawaama, kenn lay xam ne mu ngi ci nafsu radiya, nafsu mardiya. Te lii yëpp alquran tudd na ko. Waaye nag tàqale bi min haysu laa farqu la. Benn bakkan bi dafa am ay jaaruwaay, ñu tuddee ko maraati bi. Moo tax sariya dafa am ay tolluwaay. Donc sariya ci islam nga jébbalu kese te fekk àgguguloo ci daytalu imaan, loolu alquran moo ñu ko jàngale. Arab yi bi ñu waxee gëm nañ, lu leen Yàlla tontu? Laa taqulu aslamna bal qulu amanna. Kon kay moo leen tàqale. Waaye est-ce que imaan ak islam am nañ tàqale ko? Nit mën na leen tàqale. Kon tàqale gi mooy dimension islam bokkut ak dimension iman, dimension iman bokkut ak dimension ihsan. Dimension ihsan nag mooy xaayatul maraam, maanaam fi nga xam ne fa lañ sàkku jàmba egsi, mooy fi Yàlla di wax ne, dégg nga, na ngeen jaamu Yàlla te sellal ko. Waaw, kon al ixlaas xaqiqatan munoo koo am te dundoo lu ñuy tuddee xaqiqa. Léegi nag xaqiqa boobu ci biir boppam tamit dafa am ay maratib, parce que tuddee nañ ko suhud. As suhud maanaam suhudul xaqi mooy jaam bi dana jaamu Yàlla ba am suhud. Am suhud mooy lan? Xolam am yëg-yëg boo xam ne ci Yàlla, maanaam keneen ku dul moom amu ko. Dégg nga, foofu nag su fa jaam ba tollee, loolu tamit l'islam daf koo jàngale, parce que an taabudallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Buñ ci yemoon rek leer na, waaye nag da ngay dem ci hadis yenentu jàngale, Yàlla jàngale ci hadisu qudsi ne laa yasaalu abdi yataxarrabu ilayya bi nawaafilil xayri wala bi nawaafili hatta ahbabtuhu fa ida ahbabtuhu kuntu wala kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basaruhu alladi yabsuru bihi, dégg nga, wa rijluhu alladi yamsi bihi wa yadduhu allati yabtisu biha. Donc lii yëpp Yàlla di ko wax mooy jaam bi am maanaam yaqiin, mooy am suhuud. Moo tax al ihsaan mooy lu ñuy tuddee xaqiqa, mooy nga am sahaada. Am sahaada nag yombut. Donc nit mën naa wax ne am na sahaada te fekk amul sahaada. Kon dëgg-dëgg yaakaar naa ne baat la yoo xam ne bëgguma ci xuus bu baax a baax, ndax damaa sonn tey ci waxtaan yi ma doon def. Waaye konoon dinaa la indil borom xam-xam yi nga xam ne ñoo njëkk a bind ci tasawuf, lañ ca wax ak la ca xew. Waaye bàyyil ñu taxawlu fii ngir bañ audio yi bëri ba bëri. Waaye yaakaar naa li nga ma laaj nii moom tontu naa la ko daanaka ci audio bu njëkk bi.